Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dañu am tey ay gan ñu tedd yoo xamante ni dañu ñëwoon ngir daje si fii ak Serigne Mamour Mbacké, président Université Ahmadou Bamba. Waaye ñoom ñëpp ñu nekk Marseille, France, di fa def liggéey bu am solo, fàggu fa li ñuy tuddee kër Serigne Touba, waaye li ñu koy tuddee kërug l'islam rek, boo xam ne tamit jàngale ak yar moom lañ fay def. Léegi ñu jënd kër googu ba mu sotti, ñoo doon jébbal si caabi yi Serigne Mamour. Loolu yëpp bokk ci liggéey bi nga xamante ne bii day yaatal l'islam, waaye tamit day yaatal njàngale sunu mag ñi nga xamante ne bii ñoo nekk fii ak l'islam bi nga xam ne moom la ñuy dund. Léegi nag biñ ñëwee ci sëñ bi, waxtaan ak ñoom ba dalal leen ba noppi, ñu ñëw nag doon visiter si daara ji, waaye tamit bëggoon na waxtaan ak yéen, bu ko defee saafonteeg yéen, xam tamit li nga xamante ni moom la ñuy def fii. Xam naa bala ñoo tàmbali, classe bi classe su licence 1 la ci informatique de gestion. Informatique de gestion, filière yi fi nekk informatique de gestion la ak électromécanique ak administration, comme niñ leen ko leeral la fii sax. Léegi ñii informatique de gestion la ñuy def. Lii mooy licence 1 bi, mooy première année bi. Léegi nag bu ñu ñëwee, dañuy def année préparatoire, mooy année de recyclage boo xam ne dañ leen di renforcer ci français ak mathématique ak PC, ba nga xam ne formation bi ki am bac S moo ko waroon def. Waaye boobaa yi outils yi ñuy soxla pour def formation bi, dinañ leen ci renforcer ba bu ñu ñëwee mën a def formation bi te duñu am yenn lacune yi. Donc bu dee ci licence yi, bi mooy seen première année, waaye bu dee ci ñaataat lañ fi def, bi mooy seen deuxième année, ndax def nañ année préparatoire ba pare daaw, tàmbali seen année bi. Module bi ñuy kii, professeur Guissé bi moo leen di jàngal technique multimédia. Dafa bokk ci module yi nga xam ne moom la ñuy am ci seen première année. Donc kon technique multimédia ak yeneen i module yoo xam ne seen module yi ëpp na 20, waaw, yoo xamante ne yii yi ci ëpp module scientifique la, boo xam ne ay spécialité la, waaye tamit am na unité d'enseignement boo xam ne science islamique la, pour garder seen identité. Science islamique bi dina am quatre modules yoo xamante ne yi dinañ ko jàng chaque année. Tamit bu ñu demee deuxième année, dina amaat unité d'enseignement boo xam ne science islamique la, boo am quatre modules ba troisième année. Nga xam ne liñ jotoon a am ci acquis yi ñu amoon ci njàngalem l'islam, dañ koy gën a xóotal, di ko renforcer, waaye duñ ko lu ñu jàng-jàng scientifique bi du tax ñu bàyyi la ñu nekkoon. Waaw, kon loolu daal lañ ci jublu. Waaye fii fi mu toll, classe bi nag ëpp na nii, ndax dafa mel ni léeg-léeg bu ñu leen di tooñ, Chine populaire lañ leen di tooñe. Xaw nañoo jege ay 90 daal, du jege 100, 90 yi teg na. Voilà, kon xam naa ñu bàyyi ak sang yi ñu waxtaan ak yéen wala ñu.
Taala barakatu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, macha Allah, di leen jégalu si li leen dagg, mais dañoon nañ ñëw siyaare leen rek, macha Allah. Dañu ñëwoon si ni ko sëñ bi waxee, ñëwoon siyaare sëñ bi, ndaxte sëñ Murtada nafallahi barakaati yi tournée yi mu daan def, day wax nañuy fagu ay kërul islam di fa jàngale suñu doom yi ak suñu njaboot gi pour ñu mën a raw si dëkk yi ñu nekk, am nekk ñu woon ay dëkk jullit. Bi sëñ Mamor ñëwee, moom la doon perpétuer, ñu nekk si ndigal loolu tamit. Mu ne xam ni daf ñu waroon ñun, mais ñu koy fàttali, ñu ko yeesal. Si loolu yi si lañ nekkoon. Sëñ Mamor nekkoon ko xam ni dafa nekk suñu référence, suñu modèle si système bi nga xam ne moom la ñuy jàngale. Tey dama doon wax ni bu fekkoon ni mënoon naa nekk naa, maanaam je vous envie, ndaxte li nga xam ne moo gën a am solo mooy nga yor sa diine d'abord, ba pare am lu nga xamee ni moom mooy métier. Te métier bi, pourquoi diine ji d'abord? Parce que métier bi ni ngi si war a jaam, ni ngi war a tax nga war si woon jaamu Yàlla, diine ji mooy tax. Waaw, parce que nit ki dana xëy di jóg di liggéeyi, fekk ni mi ngi jaamu Yàlla, nekkul toog rek di wér rek ak nekk jumaa ja. Sëñ bi dañu former ay nit ñu nga xamee ni danañ pare jiite jumaa ja, solaat seen blouse, daal dem à l'hôpital. Danañ jiite jumaa ja, nee na daal di ñëw solaat seen blouse, daal dem, je passe à la ferme, daal dem feneen ak feneen ak feneen. Te loolu moom mooy nit.
Te bu ñu gisee léegi ne lii moo nekk lu nga xamee ni mooy li nga xam ne moo war jullit bu ne, mooy jullit ji dem nañ jàngi façon science bu ne, mais bu fekkee ne ay valeur amu si, mooy waral lii xew yi yëpp di aw. Muy dëkk mel ne Sénégal, ñun ñu waroon fii ñëpp waroon nekk si maanaam tawfeex, ñëpp waroon nekk si dal, richesse yu ñu partagé ko. Mais ñi nga xamee ni jàng nga jàng mu nga xamee ni dañ lay dénk wala lu nga xam ne yaa ngi koy exploité, boo si jurul ragal Yàlla, moom mooy tax li ñu waral ñiy jël gaal yi di dem ak ñiy dem, parce que ku nekk la nga war a yoroo ko. Kon lii moo nekk lu nga xamee ni mooy lu nga xam ne àdduna bi yëpp si lañ doon war a roy. Nag xëy na siwagul noonu, mais na ngeen xam ne lii moom la ku nekk di wuti. Man na li ma wax noonu mooy je vous envie, ndaxte ku am ni bu delaatoo ndaw da ngay jàng ba peeg sa diine ba noppi, parce que ndaw si nga mën a am temps jàng yooyu yëpp. Yeneen science yëpp li ma wax, li sëñ bi wax naan ñi nga xam ne def nañ des matières scientifiques, li ñuy jàng technologie, informatique, ainsi de suite. Loolu boo koy jàng nga xamee ne buñ la gisee rek, même ñun ñi sax da ngay gis ku am ni sol na xaftaanam rek, bu làkkee tubaab ñu defe ne, mais li sëñ bi wax la, tubaab làkk la, leneen lépp da nga koy jàng tout simplement. Ay outils la pour mën a accéder à quelque chose. Donc defe naa ni on porte espoir bu rëy si yéen seen génération bi. Maanaam àdduna bi yéen a ko war a yor, su ñuy wax du tukki, c'est parce que dañu am ay ñu nga xam ne ay jeunes yu mel ne yéen, xam ne am nañ ay valeur, danañ jiital Yàlla si lu ne. Buñ ko deful, defe naa ne bu dañuy santaat sëñ Mamor, parce que buñ ko deful woon, defe naa ne ak fi ñu jëm maintenant avec le numérique ak les réseaux sociaux, nga xamee ne amul aucune moralité, àdduna bi day tukki. Ndaxte dañuy ay missionnaire seytaan ñoo fi nekk. Yaa ngi wax da jàllalo yi di jaar fu ne, di jaar fu ne, nga xamee ni ñun maîtrise doon du sa yar du sa dara. Kon di si santaat baax si gis leen te mu nekk modèle moom war nañ ko mën a jéem a perpétuer, gën see gën a jàpp. Mais li ma xamal daal moom mooy macha Allah, on est fier de vous. Te itam ngeen xam li ngeen am, macha Allah. Gis nañ fi ñuy def ay écoles yu mag a mag, dem ba NASA, mais lu leen jógee ñuy def, bu ñu jëfee ba pare nga accam, parce que ay valeur nekku fa. Ah, te nit lu muy jëf te amul valeur, c'est zéro si ab jullit. Donc di ñaan Yàlla barkeel ko, Yàlla sàmm leen, Yàlla defal leen tawfeex taysir, te li ngeen bëgg si di si séentu, Yàlla na Yàlla defal lu fonk seen jort, macha Allahu taala. Xam naa loolu doon ko partagé ak mbokki France yëpp, ñii ñëpp bi sëñ waxee def ci man dëkkoo Marseille, Valence laa dëkk wala côté Lyon, ñii Lyon lañ dëkk, kër Sëñ Tuubaa Lyon lañ ko jënd. Ki sëñ Baye Saliou moom Marseille la dëkk, kër Sëñ Tuubaa am na Marseille, fu nga ko déggee rek nga xam ne ñii la. Ah, def ko nag si liggéeyal Sëñ Tuubaa, ah, liggéeyal Yàlla, ndax fa nga nekk jël sa ñax, jël sa alal, jël lépp, def benn brique moo xam ne defal ko pour Yàlla la te xaaroo si dara, mooy tax ñoo ñu ànd nii ñëw fii doon leen siyaare si. Jërë ngeen jëf.